Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki tedd yi, mbokki àdduna bi, sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant suñu borom bu baax ci may gi ñu may ñuy addu. Ñu ngi siyaare Cheikh Abdoul Mountakha Bachir bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di siyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, njabootu Sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di siyaare mboolem kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, ak mboolem ulama islam yëpp, ak mboolem kilifa yi diine yi ci àdduna bi, rawatina kilifa yi islam yi. Di leen ndokkeel bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin bi ñu gisee kilifa googu di Sëriñ Ousmane yëkkati ay kàddu jëme ko ci bisu Sëriñ Tuubaa bu tedd bi, muy bis bi nga xam ne ci la ko suñ boroom teggile mboolem natt bu mu ko tegoon, muy fii ci njaareem, muy 18 fan ci weeru safar. Ci la ko daan teg nattu yi, natt yëpp yi nga xam ne bu mu ko mas wàcc ci moom it, ci la ko daan dolli nattu yi, di ko yokk, di ko ful, di ko teg. Waaye ñu wax ne sëriñ bi bis bi mu xëyee nag di xaar nattu yi, di ko waajal ngir nattu yi agsi, ci lañ ko suñu borom xamal na ko mboole natt bu ma loon teg teggi naa ko. Léegi nag li ma desee ak yow mooy ak fay ak fay ak ngërëm ba keroog ñu dugg aljanna. Moo tax sëriñ bi wax ne wax xumuri ilal jinaane xiidu. Waaw, mu ne sama dund gépp suñu borom yombatal na ko mu nekk xot la xiit ba keroog ñu tàbbi aljanna. Waxaayte ne axfaale siral masunallahu xubban wa laa ilaha illallah, suñu borom jox na ko siral masunallahu, secret laa ilaha illallah, suñu borom jox na ko ak bëgg suñu borom xubban mi ngi ko amee ci bëgg yàlla, ci la amee loolu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy màggal Tuubaa nag, mu njëkk koo woote njaareem ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ba am bi mu ñëwee njaareem ba am 10 fan ak 10 at ak nangam ci la ko woote. Dama ci bañ a juum ci date bi ndax dafa yomb. Li ci am solo, mu njëkk koo wootee njaareem, waxoon ni raamal masiri ila Jurbel la daa lasasi law laa ra siran. Njaareem mooy ñi ngi tubaab ñi ngi sàkku jëme may njaareem, waaye njaareem nag bu ñu xamoon secret am fa yàlla dencal ak may ya ak ubbeeku gi, ñoom kon su boobaa duñ ko def. Waaye may yi nga xam ne moom ci yàlla dencal njaareem bokk na ci màggal gi. Mu defal ko boppam nag ay at moom Sëñ Tuubaa fii fi njaareem bi loolu bal xam la woon ne ko ñëpp dama ci sant la yàlla sama borom, ndax sama genn làmmañ wi genn cantam gi da ko cee ak li muy baax baax lépp ne cee da cee xaw a néew ci moom. Waaye moom xam nga moom jenn jëmmam ji moom wecc na suñ jëmm yëpp. Waaw, ndax Sëñ Musaa Ka nee na ku leen fa bon teg ci balance, fa Bàmba teg ci balance, kon de mu wat waa xarnu bi. Kon moom genn kàddoom wecc na ñëpp. Waaye nag ak mbaaxam ak bëgg ñu jariñu ak bëgg ñoo dimbale moo tax mu ne na ngeen ma sant la yàlla sama borom, te xam ne képp ku sant yàlla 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 fay la, ku sant yàlla yàlla dolli la, ndax suñ borom moo ne la in sakkartum lazidanakum, su ngeen ma santee rek ma dolli leen, waaye bu ngeen ma weddee nag sama mbugal mi ngi teg seen wet bi. Moo tax nag mu bëgg ñu jariñu, moo tax nañ ko sant la yàlla suñu borom muy màggal Tuubaa. Loolu nag dox ba jamono Sëriñ Fadilu Mbàkke, yàlla ko suñu borom dolli ay leer ak xéewal ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, woote ko Tuubaa, wax ne Waa penku bee dañoo am seen bis, ma bëgg waa sowu biit ñu am seen bis. Bu ëgseetee ñu xam ne fii ñu ñëw ñun ñëpp, sowu bépp ñëw fii ci kii, waaw, defe ko fii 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 fi moom. Waaw, kon loolee nag alhamdulilah rabbil alamin. Yi ñaar Seex Ahmadu Muntaxa yàgg fi lool, yàgg koo woote, waaw, ñu yàgg ko ànd ak moom, yàgg ko wuy si. Waaw, yéen nag ñi nga xam ne maay seen jëwriñ, sañ leen a soññi, na ngeen waajal màggal gi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te ngeen waajal, ñu waajal xaddi yi nga xam ne dañ koy dajale di ko yóbbu ci maam Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu ci Sëriñ Tuubaa. Te it képp kuy ñëwee nag ni ko sëriñ bi diglee, loolu ñuy wax masque yi na ngeen ko respecté bu baax te fonk ko. Loolu ñuy wax sel yi it ngeen am ko. Am na ñuy diwoo ci loxo, am na ñuy pompe ci jotaay yi ba nga xam ne microbe ba fa nekk, microbe bi day dina faatu, du mën a dund. Yooyu it ngeen fàgg ko bu baax nag. Ni ngeen daan fàggoo yenn kii ñi nga xam ne ñoo yor wàllu, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu hygiène ci kër kilifa yëpp nag, loolu nañ ko boole ci seen budget, boole ko ci seen débit ak seen programme. Waaw, te it ñuy gën a dimbali suñu kilifa yi nag bu baax, bañ leen a ñooxu nag, bañ a topp suñ xërte gu ëpp gi ñu bañ koo topp. Waaw, xam ne sëñ moom maam Cheikh Fall waxoon na ne ab taalibe ak sëriñ mi ngi mel ni am bu ko xoolee rek doy na sëkk, bu ko xoolee la mu war a def ci moom dina ko ci def. Nee na sagam moo man loolu, bu xoolee doom ji regg. Boo ci ñi nga xam ne si ñu mel ne man te dégguñu wolof mooy am monaat lay doon, waaye nag monaat moom mag a mag lay doon. Ñaari sax am na muy toll noo xam ne boo ko tegee ab saaku ceeb dina ko mën a yóbbu. Loolu mooy maam Cheikh Fall nee na du nàmpal, nee na day xool doom yi rek, day dem fore ba suñu xool doom yi, xool leen doom yi regg. Waaw, kon nag sagam bàyyi ma moo man loolu, secret boobu Yàlla def ko ci waxuma la ak nitu Yàlla. Waaw, nitu Yàlla am ñoo xam ne boo déggee seen kàddu sa aajo faju na, bul la déggee sa kàddu sa tawat boo leen ne nangam laay teewoo, bu nga déggee rek loolu suñu borom saafara ko. Am na ñoo xam ne buñ la xoolee rek suñu borom saafara sa aajo. Moo tax maam Cheikh Fall laa wax naan doom day leen ñëw ma leen di xool, su ma leen di xool sama bët yërmaane yi ma leen di xool ci la sama borom di sukkandiku ba fa faj seeni aajo. Kon loolu it ñu koy bàyyi xel, kenn ku nekk nag xam na ne bañ a wane maa gën a jege sëñ bi, maa gën a sës sëñ bi, sëñ bi man la, sëñ bi man la, sëñ bi man faaw ma sës ci moom, ak fi jamono toll yëpp ñu bàyyi ko xel. Waaw, maam Cheikh Fall la daa wax naan sa kilifa moom boo ko amee da nga koy noppal ci lépp, wala ko sonal waxtu. Ndax moom sax wax nañ ne bu masaa ñëw ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa, moom de bu masaa agsi du jékki-jékki rek jox ko loxo bi. Nañ bu masaa ñëw Sëriñ Tuubaa day ñëw toog, day ñëw egg suuf, jël ay loxoom teg ko ci ñaari bëti woomam, mel na kuy taaye noonu, sëgg ci suuf, daawut sëgg sax xool sëriñ bi. Ah, nee na bu sëriñ bi yëgloo taalal ko loxo le, maam Cheikh Ibra Fall jël loxo sëriñ bi, loxo Sëriñ Tuubaa, ziyaare ko. Bu ko Sëriñ Tuubaa taalal loxo mu toog noonu rek waxanteeg moom, jël àddiyaam teg ci suuf Sëriñ Tuubaa, ñaanal ko mu dem. Waaye daawul ñëw rek ndax moom nee na kat mën naa ñëw fekk sëriñ bi jàpp bu mënut a joxe loxo, ma tàllal ko sama loxo mu am kersa ba jël ko te bëgg la joxe loxo. Moo tax moom nee na danaan toog rek bu ko sëriñ bi tàllalee loxo mu nuyu ko, bu ko sëriñ bi tàllal loxo mu toog jàmmanteeg moom, sëriñ bi wax ko li mu koy doyee mu dellu. Kon tege moom mooy école murid yi nag, ñu roy lool ci moom te jàng lool ci moom bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax nag, di ñaan Yàlla nañ ci egg ci bisimillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla dolli jàmm ci Sénégal, dolli jàmm ci àdduna bi. Waaw, te kilifa yi gën a yokk ñaani bu baax a baax a baax a baax.
Xam ne sunu borom moom moo ne ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Te it yonent salaa salaam ne na ñaan mooy gànnaay jullit, addu'a silaahul mu'minin. Kon nañu gën a farlu ci ñaani bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla nañ ko teewee ni gën a déwén ci barakati Xaadimu Mustafa bi jaay Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad.